Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala suudatil akwaan wa ka'batil arwaaxi wal abdaan. Sayyidina wa mawlana Muhammadin majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen tafsirul Quran bi ngeen baaxoo am bët bu set ci waxtu wi. Di fàttalikuwaat suñu jàmbaar ji nga xam ne kenn mënu koo fàtte. Lépp lu xew ci réew mi rek xel daj ko, te xel mi ngi koy dajee ci ñaar. Benn xel yi buñ ko dajee danañ wax ne ah, waaye Sidi de waroon na fee ne. Ñenn ñe ne ah, waaye Sidi de waxoon na ko. Dem na, waaye ñaari baat yi la bàyyi gannaaw, te li ko ko may ñaari baat yi yépp mooy baax. Bëgg peuple Sénégal ba mu jaral ko bakkanam, jaral ko alalam, ba tax na dafa mel ni dañ koo denc ci biir xolu peuple bi. Waajur wu tedd woowu, yal na Yàlla yokk leeram, yal na ko Yàlla dolli ay teraanga ak i xéewal ci tëddaayam bu jekk booba ca Léona Niassène, feggoog magam ju baax ju tedd ja nga xam ne moo ko dalal Basin Mimara, Mawlaay Alxaaji Ibrahima Khalifa. Yàlla taaf ñu ci seen barke, Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def. Njaboot giñ fi bàyyi, yàlla na Yàlla teg leen loxo, dolli leen te dooleel leen. Ba tey rek ñi ngi ci daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tey yi. Seen tafsirul Quran waaxu na jëm ba Caameen Waalo, ci daaraay suñu maam Xaaji Ibrahima Kellel, bokk ci kàngaam yi Saalum yi ci xam-xam, ci mbaax, ci njub, ci ragal Yàlla, bokk ci juróomi général yi Maba Jaxu sampoon ca goxu Saalum, ñi koy jàppale ci diine jeeg jihaad yi. Daaraay tayam yi nag am na ci daara ju nekk fii, xam naa sax soriwut Wal Fajri, ñu tànn fa benn ndongo bu tudd Soxna Anta Caam, mu war ñoo jàngal ayaat yi ñu fas yéene firi. Soxna Anta, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام، قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات والأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ. والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم.
حين ينزل القرآن تبد لكم عفا الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا صائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Tabaarakallaahu, jërëjëf soxna Anta ci aayaat yu am solo yi ngi ñu jàngal ak njàng mu rafet mi ngi ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeeb Alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo def aayaat yu am solo yi ci téeréeb Yàlla bu am solo bi ci sa dënn. Yàlla na ci Yàlla dëgg sax wàccee ko ci ñun ñi ñëpp ak mbooleem jullit ñi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi. Jafe-jafe yi ci àdduna bi yëpp, Yàlla jeexal ko ci barkeeb Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aayaat yim doon jàng, Yàlla dafa ci wane Kaaba gi nga xam ne moo nekk ca Makkatal Mukarrama, di place boo xam ne Yàlla moo xormaal ko ba ay rabam sax duñ leen rey, am ci ay garabam yoo xam ne duñ leen dog, ñi leen ñu koy tuddee xurum bi. Xurum bi boo demee, yonent bi moo ko piqueté ci ñeenti côté yépp. Boo ca dem, def nañ fa tabla ne xurum bi fii la commencé, fii la yem. Foofu nag Yàlla dafa wax ne place la boo xam ne seen ñaari dund yi ngeen di soxla yépp, yéen arab yi, foofu ngeen koy jëlee. Waaye bu la neexee nga ne yéen jullit ñi, waaye bu la neexee tamit nga ne yéen waa àdduna bi. Li leen di mën a alimenté ci seen jëmm yi, man ngeen koo xamee ca place booba. Waaye lii alimenté seen roox yi tamit, ca place booba ngeen koy xeeñtoo. Lii alimenté roox yi laay njëkkee. Li ca ëpp doole mooy julli, ñaan, jàng Alquran, def lu baax. Te yooyu yépp ku koy def ñaareel, yaa ngi ne maa ngay dàkk Kaabatal musharrafa. Te booy julli, fokk nga am code ci Kaaba gi. Su ko defee leer googa nga man cee connecté wu ba li sa roo gi soxla ci dund nga mën koo jëlee ca connexion boobu nga xam ne ma nga Màkka. Looloo waral masaajid yëpp ak jawaami yi, muy jàkka yeeg jumaa yëpp, di laaj code boo xam ne Kaaba gi moo leen koy jox balañ koo sampu. Kuy jullee fu Kaaba ga nekkut, di jullee tamit fu dul jàkka du jumaa, yaay utal sa bopp code ba xam ne fii mooy xibla bi, nga door faa mën a dàkk kabaar. Booy ñaan yaa ngi koy bëgg, booy jàng Alquran yaa ngi koy bëgg, doo nangoo sax tàllal say tànk boo nekkee mag mu yaru di ko jubale ak xibla bu màgg googa. Kon lii dundal rooxu yi, leer ga jëm ci jullit ñépp, mi ngi jollee Màkka. Mu jeex. Léegi nag dund gi ci jamonoy yonantu bi, nga xam ne weer yooyu dañ koo xarmaaleen, kenn du ca xeex. Weer yooya bu mosaan a jot, dañuy daw ñoom ñëw Màkka ci jamonooy xaj yi. Te xam nga ñett yee ñoo toftaloo, muy diggi Tabaski, Tam Xarit. Foofa tamit lañ daan fàggoo lu ñuy war a mën a dundee ci yeneen weer ya ca des yépp, ndax waxtu woowu waxtu kenn du ca xeex, ñu nekk fa di commerce, jënd ka jaay, di denc bénéfice. Lañ cay gañee nag, bu ñibbee ci seen réew ya, danañ ci mën a dunduwaat ba ñetti weer yooyu delsi. Waaye fekk na yeneen weer ya ca des yépp bu jotee, ndeysaanam ña ngay xeex aka jotee aka nekk ci yeneen, jël lañ daan lañ amee ci ñetti weer yi yépp di ko fere ca weer yooya. Loolu nag lay wax si nii ni Kaaba gi amee solo ak ëmb googu, symbole bu màgg boobu Kaaba gi taxawee ko. Moo tax sama borom ne jaala, mu jël na Allahu Yàlla kaabata, Kaaba ga, bayta muy néeg haram ba de bu ñu xormaal, mu jël na ko xiyaaman, muy taxawaayu maslaha ak dundu ñeexal nit ñi ci àdduna.
Waaye muy maslaha taxawaayu dund li naa si ñeel nit ñi tamit ci àllaaxira. Wa shahra def na weer wi xaraam ba de bu ñu xormaal. Wal hadiya def na haddi wi. Wal qalaayida ak yu ñu ràngale ya. Atful xaas alal xam la. Dalika loolu boo gisee Yàlla def ko li tax la moo ngir ngeen xam ne ana laa naka Yàlla. Ya'lamu xam na maa fi samaat lépp luy xew ci juróom-ñaari asamaan wa maa fil ardi ak lépp luy xew ci juróom-ñaari suuf. Wa ana laa naka Yàlla. Alimun xamaa kon la ala maanaam bi kulli seen ci lépp lëf. I'lamu na ngeen xam ne ana laa naka Yàlla. Shadidul iqaabi ku tar mbugal la. Wa ana laa naka Yàlla. Xafuurun jéggale kon la rahimun ku bëri yërmande la. Maa ala rasul déet di war ab yonantu bi illal balaaxu lu dul jotal. Wallaahu Yàlla ya'lamu xam na maa tubduuna li nga xam ne yéen a ngi koy feeñal wa maa taktumuuna ak li ngeen di nëbbu te feeñalagu leen ko lépp Yàlla xam na ko. Kon Kaaba gaangoog fa la Yàlla def néeba muy néeg buñ xormaal. Boo jëlee maanaam jaala nga def ko bi maanaa sayara, ñaari mafoon lay am. Kaabata mooy mafoon la mu njëkk, xiyaaman di mafoonlam ñaareel. Su fekkee ne nag da nga ko def jaala def na rek mu jëf mu am benn mafool bi di kaabata alxaraama. Su boobaa maanaam xiyaaman ji ñii mën nañ koo def xaal, ñenn ñi dañ koy def tamyiis. Waaye lu ca mën a xam, Kaaba gi daal Yàlla mu jël na ko muy place boo xam ne fa la ñuy fàggoo li ñuy war a dundee ñoom arab yi ci yeneen weer yi ñuy xeex. Kaaba gi tamit Yàlla def na ko muy fa lay leer gi jollee lii mën a dundal rooxuy jullit ñëpp fu ñu mun di nekk ci àdduna bi. Benn nga am ko directement rek, wala benn nga dem ba am ko ci loo xam ne xayru mubashara la, yaa ngi koy dàkk ci sa jàkka yi ak ci sa jumaa yi ak ci booy julli. Alhamdulillah. Léegi mu ne weer wu ñu xormaal, weer yu ñu xormaal ñeent la, ñett yee ñoo toftaloo, muy diggi, tabaski, tamxarit. Beneen ba dafa beddee ko walis ñetti moromam ya, mooy weer wu ñu tuddee rajab, moo tax ñu ko tuddee rajabul fardi. Dafa wéet walis ñetti moromam ya, moo tax ñu tuddee ko ko. Weer woowu muy weer yi ci jamono jaahile bu masaan a jot kenn du ca xeex. Bi lislaam ñëwee tamit d'accord loolu, reconnaître loolu ne weer yi kenn du ca xeex. Muy ñeenti weer yoo xam ne dañ see war a jàngee ñaar, luñ see war a jàngee weer lañ yoo xam ne kenn du ca tooñ. Ñetteel ba weer lañ yoo xam ne kuñ ca tooñ waroo fayu, ngaa war a baxale, du weeru toppante. Ku la mën a tooñ ci ñeenti weer yii, baal ko te Yàlla tax. Muy weeru diggi, tabaski, tamxarit ak weeru rajab. Yow tama fexeel ba bu ca tooñ kenn. Boo ca tooñee nag, sa tooñ googa Yàlla da koy ful ay tooñ yu bari. Nga dee mu defal la ko ci sa biir bàmmeel, mu fekk la ca. Nga dekki mu nekk sa gunge bu la Yàlla jéggalut ba nga dugg safara. Yàlla na Yàlla musal mu ci. Moo tax kon tooñ mosta dañ di bon ci waxtu yëpp, ci weer yëpp, mais rawatina ci ñeenti weer yi. Fayu tooñ mosta dañ di bon, gënut. Waaye ci weer yëpp, ci jamono yëpp, ci place yëpp, rawatina ci place bu Màkka bi, rawatina ci ñeenti weer yi. Loolu la Yàlla wane wax ci noonu. Qul laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kasratul xabiisi. Yàlla dafa bëgg a wane ne lu bon ak lu baax mënuñoo xem. Lu bon lu mu bëri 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 ba mel ni moo not lu baax ci wax yi, not lu baax ci jëf yi, not lu baax ci pénc mi, du tax mukk ñu xem. Lu baax lu baax la donte kenn nekkut ca. Lu bon mooy lu bon donte ñëpp nga ca. Moo tax mu ne qul waxal yow Sayyiduna Muhammad ne leen laa yastawi du xemoo alxabiisu lu bon wa tayibu ak lu baax di lu teey. Walaw ajabaka donte xéemuloo na la kasratul xabiisi bërig lu bon la. Fattaqu na ngeen ragal laax Yàlla yaa ulil albaab yéen borom xel yu sell yi. Laallakum mbasale yéen tuflihuna ngeen texe. Xam nga léeg-léeg lu bon dana bëri ci pénc, ku wax wax ko, ku xool gis ko, ku déglu dégg ko, ku làmbu daj ko. Lu baax dem ba mel ni amatut fi mbokk tumuranke. Ñu baax tamit wéet, amatuñu wéttal. Waaye boobaa tamit du tax mukk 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 lu bon di tolloog lu baax. Mënuñoo xem ba péncam Yàlla. Kon nag na ñëpp di jéem lu baax, njëkkee ko ci wax ju baax. Wa hudu ila tayyibi min al qawli. Fekke fexe ba yar làmmiñ ñi di wax wax ju yiiw, bañ a wax wax ju bon joo xam ne dana la gàccaal, gàccaal say mbokk, te loolu bëri lool, rawatina suñ mbokki politiciens yi. Waaye tamit na kenn ku nekk taamu ci sa bopp jëf-jëf ju baax. Jëf kat mook ceinture gi nga takk ñoo yem. Maanaam daal Ci sa bopp dong lay tàbbi, te la nga ca natt tamit ci yow la tolloo, ci yow tamit lay dellu si at, ci yow la bàyyee ko, ci yow lay dellu si. Du la génn mukk, jëf du génn boromam de. Bu baaxee du la génn, bu bonee du la génn. Kon na ñëpp jéem jëf ju baax, jéem koo sax, jéem jëflante bu baax ci pénc mi. Lépp luy tilimal pénc mi, ñu jéem koo daw, te xam ne ñëpp bokk pénc mi. Waaye ji jamono dafa mel ni lu bon moo ëpp lu baax ci lépp rek. Foo dem rek lu bon moo not. Waaye Yàlla nee na not gi mu ko not nag du tax mu gën ko mukk nag. Fattaqullaa yaa ulil albaab. Aaya ji ci tegu muy yaa ayyuha allazina amanu laa tasalu an ashyaa. Yàlla nga ko wàccee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Aaya la ju jar a déglu. Dafay artu njabootam gi ñi bëri lu ñuy laaj seen kilifa. Njaboot gu mat njaboot warul bëri lu muy laaj kilifaam. Boo ko laajee rek mën na laa indil ay diis diis ci sa kaw. Fekk yonent bi benn bis dafa xaal taxaw ne lu ma nit laaj ma tontu la. Yéeg ci kaw minbar ba. Nit ñi commencé, ñenn ñi di ko foyee ci laaj yoo xam ne amul bopp amul genn. Kii ne ko: "Ah, sama gëléem ga dafa réer, fu mu nekk?" Kii ne ko: "Man damaa feebar, ndax danaa wér sama feebar bi?" Kii ne ko: "Ndax sama jabar ji ma takk suñ wërsëg dëppoo nañ?" Yëf yi ñàkk solo yooyu. Ñii kii taxaw naan ko: "Man mii kuy sama baay?" Ku mel ni Abdullah ibnu Xusaafa, yonent bi ne ko: "Xusaafatu mooy sa baay." Waaye yaayam xoo ko ne ko: "Dëgg dëgg yaay doom ju mën a dëngee doom, yaay doom ju mën a dëngee waajur. Li xew jaahiliya, jigéen ñu bari di njaalo, ñuy jël seen doom ya di ko askanee seen baay ya, te fekk seen baay ya jurul leen. Tey loolu bu ma daloon te yonent bi lu mu wax dëgg la, di kon tey fu ma jëm?" Loolu kenn waru ko koo laaj. Noonu lañ ko toppee, kenn ku ci nekk: man kuy sama yaay, kuy sama baay, man ndax danaa feebar, ndax man danaa wér, ndax man sama gëléem ga dafa réeroon, ndax dana feeñ. Laaj yooyu nag bi mu méttee, Seydina Omar moo ñëw ci yonent bi, bóof ci kanamam ne ko: "Yonent bi, ñun daal gërëm nañ ne Yàlla mooy suñu borom, gërëm nañ ne yow yaay suñu yonentu, gërëm nañ ne lislaam mooy suñu diine." Moo tax mu ne maa jaala defut laahu Yàlla min bahiratin ci bahira, mooy gëléem googu ngi daan xocc nopp ya, wala saayiba du jaakeen saayiba, mooy gëléem gi nga ne damaa tukki su ma ñibbisee boyal ko, wala damaa feebar su ma wéree rek boyal ko, wala wasilatun caakeen wasila, mooy gëléem goo xam ne 10 yoon lay, maanaam juróom-ñaari yoon lay ëmb, juróom-ñaareel ba bu ñëwee di góor mbaa muy jigéen mbaa muy ay séex nga xañ ko sa bopp. Wala xaam du caakeen xaam kuy lay doon, dana fekk moom tëb na gëléem gu jigéen gi lu mat 10 doom ji soqee koo ca, nga ne kenn du ko warati. Walakin la ñi nga xam ne kafaroo weddi lañ, yaftaruuna ñooy du tax laay war Yàlla kasiba ay fen, wa aktaruhum li gën a bëri ci ñoom laa yaqiluuna xelahuñ, ndax li ko am xel du ko def. Wa isaa qila ne waxeef na lahum ñaa leen taxaalaw kaay leen ilaa ma ansala jëm ci leen xam wàcce na ko laahu Yàlla wa ila rasuli ak jëm ci yonantu bi muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaaloo ñu ne xasbunaa doy nañu maa wajadnaa liñ fekk xale ci moom aba naa suñ baay la suñ baay ne woon la ñu ne. Yàlla ne wala awalaw kaan doonte nekk na abaawum seen baay laa ya'lamuuna xamuñu shay'an dara wala yahtaduna te gindeekoon tamit yow ngeen topp ko da ngeen sànku. Ku topp ku gindeekuwut kay da nga sànku. Ku topp koo xam ne dafa réer da nga réer. Lii de ci lañ nekkoon ba dee rek. Moo tax arab yi ñoo gën a dofe ci ñu Yàlla bind. Soo bëggee xamee dofe arab yi, jàngal suratu Maayida. Soo bëggee xamee seen ak dofe, jàngal suratul An'am. Ñaari saar yi ñoo gën a weer do arab yi ci seen ak dofe ak seen ñàkk xel. Ñoo gën a ñàkk xel mala yi. Mala yi sax ñoo leen tele. Moo tax Yàlla day toog yàgg mu ne in humu illa kal an'ami, ba ci kanam mu ne bal hum adallu. Dofe ki ñoom la xem. Aaya ji tegu ci nag muy yaa ayyuhal lazina amanu alaykum anfusakum. Dafa bëgg a wax ne jàpp leen seen njàmbur. Kenn ku nekk boo xeboo jàpp njàmburam, xem ci boppam. Da ngeen toll jamono joo xam ne jamono xem ci sa bopp la. Ku bëri looy duggalante dañ la taqal ci loo mënta génn. Ku bëri duggalante da nga tàbbi ci kàmb goo xam ne doo ca mën a génn. Aaya ji nag ba mu wàccee ci jamono yonent bi, alaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idha htadaytum. Yéen daal comme xas ngeen tegu ci yoon jub, ku mën a sànkonte seen yoon nekku ci. Aboubacar nag yéeg ci kaw minbar ba, ne leen nag: yéen saxaaba yonent bi, dégg naa ngeen di firee aaya ji nu wuuteeg ni ko daan yonent bi firee. Yéen ñëpp bu ngeen jàppoo seen ñàmbur, àdduna bi tukki. Yéen borom xam-xam bu ngeen jàppee seen ñàmbur, ñu réer ñi fuñ jëm? Yéen borom alal yi bu ngeen jàppoo seen ñàmbur, ñu ñàkk ñi fuñ jëm? Yéen médecins yi bu ngeen jàppee seen ñàmbur, fu malade yi jëm? Yéen ñi am kartan bu ngeen jàppee seen ñàmbur, ñu néew doole fuñ jëm?
Xam nga fu ñu bëggee ngeen jàpp seen ñàmbur mooy yonent bi ne bu ngeen demee ba ñëpp bëgg àdduna, koo gis moo la gën a bëgg àdduna. Ñaareel ba, kenn ku ci nekk nay ci ay xaqam, wa suxan mutaan, kenn ku ne droit li la sa droit may mënoo cee maya dara. Boo waxee mu ne droit ma ko may. Bu ngeen demee ba toll foofa. Ñetteel ba mooy wa ijaaba kulli zi ra'yin bi ra'yihi, mooy kenn ku ci nekk xalaatam doy ko. Kenn ku nekk jàpp nga ne maa gën a rafet xalaat. Boo fi amoon 10 conseiller tamit, kenn du la conseiller dara. Te foofa yegg nañ fa. Mu ne boobaa nag, boo demee ba xegg fii, fa alayka bi xuwaysati nafsika, kon na la sa bopp doy. Soo demee ba tollu jamono joo xam ne nit ñëpp bëgg àdduna, dem ba tollu jamono joo xam ne kenn ku ci nekk droit yi am mënu cee maya dara, kenn ku ci nekk nay ci sa xaq, ngeen dem ba tollu jamono joo xam ne koo gis dafa jàpp ne maa gën a rafet sama morom xalaat, kenn ku ne xelam doy na ko. Koo jéem a wax xalaat sax mu ne man jigéen du ma conseil, nga wax ma ne góor nga ne man xale du ma wax dëgg. Ah, boo fi jëloon ay nit di leen fay sax ñi war laa xalaatal, kenn ku la cay wax dëgg xamu ca. Yonent bi ne bu ngeen demee ba toll foofa, kenn ku ci nekk na ko boppam doy, kenn ku ci nekk bu xeboo xem ci boppam. Waaye su boobaa bu ngeen duggee ci ay duggante rek, da ngeen mujj yàqule. Xegg nañ ca. Bu jamono demee ba kenn ku ne ñemetoo wax ci téléphone, boo waxee yaa ngi ragal ñu lay enregistré. Jamono joo xam ne amatul fu la neex dugg, boo dagee ragal nga gaa yi film nañ la gaaw, maanaam ba publier ko ci place yi. Dem nañ, dem nañ ba kenn ku ci nekk droit yi nga am bëggoo cee dagg dara. Kenn ku ci nekk jàpp ne maa gën a rafet sama morom sama xalaat. Aaya ji kon ba ko yonantu bi wax, ba ko Yàlla wax, dugutoon ci jamono yonantu bi ak saxaaba yi, mais ci suñ jamono ji ba bay àdduna bi tukki moom aaya ji. Moo tax mu ne kon nag jàpp leen seen ñàmbur, moom lay wax si nii. Mu ne yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo, gëm nañu alquran, alaykum, taqoo leen, anfusakum, seen bopp, mooy jàpp leen seen ñàmbur. Jamono jii ñu toll jamonoy jàpp njàmbur la, jamonooy zamanu sukkoot, jamonooy noppi, ku bëgg a mucc noppil, jamonooy lusuumul buyoot la, jamonooy taqoo sa néeg rek, bala ngaa génn na la farata génnee, boo doxee farata dellu si waat. Foo jëm? Sama palaasu liggéeyuwaay ba. Nga doxaat, foo jëm? Ca jàkka ja. Ñaari génn yi doy na, dem liggéeyi, dem ca jàkka ja. Su ma ne liggéeyi nag, dugal na dem jokk bokk, dugal na seeti ku feebar, dugal na ku génn àdduna nga dem teewi nga jëm ba, yooyu yëpp génn farata la. Waaye lépp lu dul génn ak farata ci dugalaat ci ji jamono, ku ko def da nga dugg ci kàmb goo mënta génnati. Samanu maanaam samanu sukkoot, jamonooy noppi la. Waaye kuy def foo nekk, maanaam place boo toll yaa ca gën a bëri wax, danañ la enregistré de, xëy publier ko, nga dem dugg ci kaso gi te kenn du ci mën dara. Danañ la filmer de, génnee la foo xam ne yaakaaroo ko woon, doo ca mën a génnati. Waaye ku takkoo sa néeg, takk sa làmmeñ, da nga mucc, kenn mënu ci dara. Su ko defee kon alaykum anfusakum, jàpp leen seen ñàmbur. Laa yadrukum, du lor leen, man dala, ku mën a sànku, ittahtadaytum, ndéem yéen gindeeku ngeen. Soo xasee gindeeku ba xam nooy jaamoo sa borom bi, xam nooy fay mën a wutee sa dépense, doy na. Demal nga taqoo ji loolu te jàpp sa ñàmbur. Su boobaa na ngeen yëg ne ilallaahi marji'ukum, seen delluwaay ba yëpp ci Yàlla lay teeree ji jami'an. Fa yunabbi'ukum, dana mu solo leen, bimaa kuntum, li ngeen nekkoon, ta'maluun, di ko jëf. Bis dana jot li ngeen nekkoon yëpp, Yàlla solo leen ko, tegal leen film bi, wan la cër bu nekk ban ñaata ñaata note nga ci am. Ndax yawmal qiyaam moom te cër bu nekk la Yàlla interrogé rek. Juróom-ñaari cër la ñu Yàlla togg jëf, juróom-ñaari cër moo tolloog juróom-ñaari safara yi. Ku fexee ba not sa juróom-ñaari cër yi, bu ëllëgee nga mucc ci juróom-ñaari safara yi. Laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum. Juróom-ñaari cër ya bokk na ca tànk, bokk na ca loxo, bokk na ca bët, bokk na ca ay nopp, bokk na ca làmmeñ, bokk na ci tamit sa xol bi nga xam ne mooy sa motooru jëmm ji, bokk na ci sa awra. Am na ci yoo xam ne ñaar lañ, am na ci yoo xam ne benn lañ. Juróom-ñaari cër yi nag, soo lëgee da ngay toog rek Yàlla, comme ni ngeen def yéen jàngkat yi nekk université, yéen a ngi siifur ay matières yu bari. Sooy def examen dañuy wax ne matière bu ne ñaata nga ci am. Ñu ne yow matière bii de lii lañ doon laaj, mais lii nga ci am. Matière bi lii lañ doon laaj, lii nga ci am. Yow tamit dañuy wax ne sa loxo bii 200 lañ ci doon laaj, mais biñ seetee 60 nga ci am. Sa làmmeñ wii 300 lañ doon laaj, mais biñ seetee yow 50 nga am. Sa tànk yii yow 40 lañ doon laaj, mais biñ seetee yow 10 nga am. Ñu ne noonu léegi jàngal sa note yi, Iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Nga jàng sa note rek daal di jooy, yuuxu ne maa li hadha al kitab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Moo tax wala kenn ku ne yaay xatte sa bopp. Note bu nekk rek, cër bu ne la nga ci am ci note rek, yow boo ko jàngee bañ affiché ko, da nga xam yow da nga admis mbaa doo admis. Ndax yéen ñi tey di jàng ci école yi, amul kenn ku ñuy bind lettre ne admis nga mbaa admis woo. Sa note yi dañ koy affiché rek. Yaay ñëw jàng ko ree ne man admis naa, yaay ñëw jàng ko jooy te kenn dóorul la ne man admis huma. Yowmal qiyaam tamit note yëpp noonu rek la mel. Nit ñi dañuy xëy rek affiché note yi. Moo tax kon noonu la mbir yëpp ma noonu la mbir yëpp mel. Aka tay niru démb. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo, gëm nañu alquran, alaykum, na ngeen taqoo, anfusakum, seen bopp. Laa yadurukum, du lor leen, man dalla, képp ku sànku, iza htadaytum, dem gindeeku ngeen. Marji'ukum, seen delluwaay bi yéen ñëpp, ila laay, jëm na ci Yàlla, jamee mbirum mboole seen. Fa yunabbiukum, dana mu solo leen, bi maa kuntum, li ngeen nekkoon, taxmaloon di ko jëf de. Bàyyi na wax jooja, mi ngi dugg ci yeneen, dugg ci leneen. Yaa ayyuhal lazina amanu shahadatu baynikum. Aaya la boo xam ne mufassiruuna yépp d'accord nañ ne alquran ba alquran jeex, aaya bi moo ci gën a naqaree firi, biñ nar a firi nii jéem ci. Alquran ba alquran jeex, aaya ji moo ci gën a naqaree li'raab, mooy affaire grammaire. Ni mu lëjee ci mbiram grammaire, lijjanti ko moo ci gën a jafe ci aaya bi ci alquran. Aaya la boo xam ne alquran ba alquran jeex moo ci gën a li jafee lijjanti ci ay maanaa am. Maanaa am yi dañoo ràbbalante ba lijjanti ko nekk lu jafe. Fekk aaya ji yëpp li ko tax a jug, ñetti commerçant lañ. Ñaar ña duñ jullit, ay nasaraan lañ, njaboot ak yonentu Yàlla Iisaa lañ. Yeneen ñaar ña, kenn ka kon nekk jullit, kay jullit mooy Budaylu. Yeneen ñaar ña, kenn ka tudd maanaam Tamimu Daari yi, mooy maanaam Tamimu Daari yi moom ngeen di dégg, di nit ku baax, siiw lool ci saxaaba yonentu Yàlla Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam. Histoire am siiw, mooy maanaam mooy turu kenn ka. Dégg nga, muy Tamimu Daari yi mi ngeen xam. Léegi nag keneen ki ci tegu nag mooy Addiyu Ibnu Bada. Addiyu Ibnu Bada ak Tamimu Daari yi, ñoom ñaar booba tuuba guñ, ay nasaraan lañ. Ñi daan commerce Makka ak benn jullit bu ñu tuddee Budaylu. Bi yonentu bi gàddaay see, ñi toxal seen commerce ñëw Madina di jënd marchandise, di dem Saam, jëlee Saam marchandise di indi Madina. Yàlla dogal ñoom ñetti commerçant yëpp, bu doon ci jamono ñu ne ànd nañ jëm Siin. Biñ demee jënd marchandise ba pare, avant ñiy ñëw di yegg si, ñëw ba ci yoon, jullit bi feebar daane ko, feebar bu gàtt. Bi ko feebar bu daanee, mu yëg ci yaramam loo xam ne yëg na ni daal dootul dund. Ndax nit ku nekk feebar bi lay yóbbu, yaa koy waxal sa bopp ne man lii duma ci jug. Mu yëg ci yaramam ne man li ma attaqué nii duma ci mucc, te maa ngi nii damaa bàyyi ñu ma war a donnu. Abdullahi Ibnu Omar moo doon sangam. Léegi nag mu war a bind testament. Mu ne sama bagage yi mi ngi nii. Mu jël bagage yi benn bu ci nekk mu bind ko, wax li muy jar, bind ko de wax li muy jar, mel ni benn catalogue. Mu peese nag gaa yi nga xam ne ñoom la antoon nag, xam na leen, ndax boo nekkee sa mbokk commerçant yi, ñi ci jub xam nga, ñu jubut xam nga leen. Xam na ne ñaar ñii laa ànd ak duxuñ jullit, mais wóor na ma ne jubuñu. Mu jël nag catalogue boobu nga xam ne moom la bind marchandise mi yëpp ak marchandise bi benn bu ne la muy jar, dugal ko ci biir marchandise bi te fekk gaa yi yëguñu ko. Mu ne leen bu ngeen demee ngeen jël marchandise mi, man damay dee, waaye ngeen jox ko, dem jox ko sama sang bi Abdullahi Ibnu Omar, Omar Ibnu Asi, bu ngeen demee ngeen jox ko ko. Gaa yi ñaar ñooña nag kompaloo sàkk ci marchandise bi benn boolu wurus bu seer, dem jaay ko 1000 dinaar, séddoo xaalis ba, daal di dem jël yóbbu marchandise ma, la ca des nag jox ko ki mu waxoon nañ ko ko jox. Kooku tamit wàccee marchandise mi benn par benn, mu gis leetar bi. Ndeke gaa yi ñoom gisuñu woon leetar bi waa ji bind marchandise mi. Muy liir di génnee, li liir di génnee, ba mu des mu manqué benn bool boo xam ne 1000 dinaar lay jar. Léegi nag mu xool leen ñoom ñaar ñu ñëw toog, moom tamit mu gën leen a dugalaat ci si tim leen di laajee li leen leen dugalee. Dafa leen a laaj ne leen waaw, seen mbokk mii di seen mbokkam commerçant, Yàlla dogal mu génn àdduna ci yoon wi, moom bi ngeen jëndee marchandise bi da ngeen dafa cee sonn na jaay dara door a dee wala? Ñu ne ko non, moom sonn na ca jaay dara, ñun ñoo bokk jënd marchandise ndoor son kenn jaayagul dara, ci la ko feebar bi attaqué mu dee, jaayut ci dara. Mu ne ñu ne koon baax na.
Mu ne leen ñaareel bi, est-ce que nekkul ne feebar bi dafa koo daane mu métti, mu am lum ci jël fajoo ko? Ñu ne ko déedéet, moom fajuwul, moom daal ni mu ko attaqué rek foofa la dee. Mu ne ko waaw, kon nag yéen mën naa wax ak yéen. Léegi nag bagage yi ngeen jël teewal ko, dafa am benn bool bu ci manqué te 1000 dinaar lay jar. Mi ngi nii, mbooleem bagage am yépp dafa koo bind. Bii mu waxoon mi ngi nii, bii mu waxoon mi ngi nii, nag bii anamu nag. Xam nga loolu mënatuñ caa génnati. Léegi nag ñu ne ko ñoom ñi gëñ ne ko jëluñ ci dara, lii la ñu joxoon. Coow coow, ñu ne lii la ñu joxoon, ay nasaraan lañ. Léegi nag ki nga xam ne mooy sangu waa ji di Abdullah ibnu Omar, maanaam kalaame leen ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi xool leen ñoom ñaar ñu taxaw ba tey ci seen kilifa gi, ki tax kilifa waa ji taxaw. Yonent bi nekkoon nag li fi sës comme loolu yéen ñaar rek yéen a ko seedee woon fekkee ko, li leen ci mën a génnee mooy gëñ. Da ngeen di gëñ, te nag dama leen di bàyyi ba waxtu wi nga xam ne mooy waxtu wi Yàlla gën a fonk ci waxtu yi, ngir xiisal leen ngeen gëñ ca waxtu woowa. Mooy dama leen di téye ba gannaaw tàkkusaan, ndax xam nga tàkkusaan mooy salaatul wusta, moo gën a foor ci julli yi. Ba Yàlla ne xaafidu ala salawaati, mu ne wa salaatul wusta. Mu ne kon nag buñ bàyyee ba julli tàkkusaan ba pare, yéen sax du leen ay julli, waaye ñun buñ jullee tàkkusaan ba pare, waxtu woowa mooy waxtu wi gën a garaaw, boo cee fen rek Yàlla wàcce alkande sa kaw. Ñu taxaw ñoom ñaar ñëpp gëñ ne wallaahi gëñ nañ ci Yàlla mu màgg mii ne daal marchandise mii lii rek la ñu joxoon, wàññiwuñ ci dara, jaayuñu ci dara. Yonent bi ne comme gëñ nañ nag, dañ leen di bàyyi ñi dem, dem leen. Ñi demaat ba ca kanam, Yàlla dogal bool ba feeñ, feeñee ji Màkka. Ba mu feeñee foofa nag, waaja di ko topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba ci yonent bi ne ko gaa yi ñoo sàccoon bool bi, gaa yi ki ñu ko jaayoon ñoo ma ko wax, mi ngi nii, 1000 dinaar lañ ko jaayee woon. Foofa nag problème bi am, parce que mbir mi lëj na, neexutal lijjanti. Problème boobu am, sàccuñ ko woon, kii lañ ko jaayoon. Ci la aaya bi wàcce nag, leeral mbir mi nag, ne ñoom ñaar ñoo ko sàccoon, dañ koo jaayoon. Léegi nag Yàlla dogal Tamimu Daar yi moom foofa la wax ne hee, li Yàlla wax mooy dëgg de, ñun ci ay tappale lañ nekkoon de, ñun ñii ñoo ko jaayoon, 1000 dinaar lañ ko jaaye woon, man sama 500 yaa ngi nii, moom laa lekkoon, dem leen toppi waajee mu fay leen 500 ya. Moom nag Yàlla may ko foofu nag war mu tuub, moom tuub na sa dugg ci lislaam. Léegi nag yonent bi na nag kon tamit yéen da ngay tànnaat yeneen ñaar ci ñi war a doon góor gii, ñooy taxawaat gëñ tamit ne ñoom ñaar ñoo ko sàccoon, bagage bi di bool bi ca loola la bokkoon. Ci lañ leen koy soñ soona mën a taxaw nag, man leen koo taxaw fayeku leen ko. Ñoom tamit ñi taxaw gëñ, bañ gëñee nag ñu jël marchandise maak lañ sàccoon yooyu yëpp delloo leen ko nag. Gis nga loolu nag la Yàlla li leeral noonu ci lëj-lëj boobu ci mbiri ay commerçant. Waaye jàngee nañ ci aay ji testament dafa war. Xam nga ki def testament gis nga ko tey, kii bu defutoon testament mbiram gën a lëj. Def nga testament carrément, terewuñ ñi nga def testament sax am na luñ ca luubal. Kon jamono ji boo fi nekkee borom njaboot, Yàlla may la kër, may la ay doom, may la alal tuuti, dema dem ba dee ñu ne waaw seen baay moom lu mu wax ñu ne waxu dara, loolu gàcce la de, loolu gàcce la. Def testament taxut a dee, ñàkk def testament terewut a dee. Nañuy bind testament yi. Saxaba yi daa nga gis ko bind testament xam dundaat 40 at, ñii def seen testament dundaat 30 at, ñii dundaat testament dund 20 at. Waaye ñun dañoo ragal ragal dee ba yaakaar ne booy def testament rek dee. Dee ko da ngaa war a def testament, su ma deexee tekk diw ak diw naa ñoom laa bëgg ñu sang ma, su fekkee maa leen jiitu. Maa ngi def testament, su ma deexee place sàngam laa bëgg ñu suul ma fa. Maa ngi def testament, diw ak diw ameel naa leen nangam ci xaalis, diw diw ak diw ñoo ma yoreel nangam. Def naa testament, sama kër sàngam may naa ko diw, te ba ma koy may wér naa, te ba ma ko mayee tamit génne naa ci sama loxo. Mais boo ko mayee te fekk génnee ko ci sa loxo, continuer di fa dëkk wala nga koy luye di fayee ko xaalis ba, may ga yàqu na. Soo ko mayee tamit nga def testament bi ci koo xam ne dafa laa war a donn, waa ji war laa donn ba pare nga ne may naa ko nangam, su boobaa tamit sharia dafa koy dàq, ndax yonent dafa wax ne laa wasiyata li waarithin ci testament nag, waaye bokkut ak may. Ba ngay dund nga wér, dara dalul la, bu la neexee may sa, mën ngaa yëkkati sa benn kër may ko sa jabar, dara nekkul ci, mais boo ko mayee rek génne ci sa loxo. Bu la neexee mën ngaa yëkkati sa génn kër may ko say doom, bu la neexee mën ngaa yëkkati dara ci sa alal may ko sa doom, wala nga may ko sa soxna te fekk ñoom war nañ laa doon, loolu may la tudd. Waaye boo ko dugalee ci buntab testament ne balañ koo sañ a jël def naa ko testament damaa dee, testament ba yàqu na, ndax mënoo leen a may, Yàlla may leen, kon dañuy gañe ñeneen ñi. Moo tax yonent bi ne laa wasiyata li waarisin. Waaye ku mu yaa moom sa xalal nag ba ngay dund, ku la ca neex mayal, moo xam ku lay doon la, moo xam ku la du doon la. Waaye nag sarta ba rek mooy boo mayee rek génne ci sa loxo.
Waaye boo mayee ku la war a donn mbaa nga may ku la warta donn, jàllal bi ko génnewoo ci sa loxo di ko jëfandikoo ba xëy dee, may ga yàqu na. Te loolu day bëri, day bëri koo xam ne may naa ko sama kër te yow miitewoo ko, may naa ko kër gi te yow yaa ngi fa dëkk, may naa ko kër gi yaa ngi koy luye, may naa ko oto bi yaa ngi koy dawal ba xëy dee, may ga yàqu na, dañuy jëlaat lépp ñëpp bokk ko doon. Kon sariya dafa sew de. Léegi nag kon bu kenn ba nga def testament, nañ def testament. Dana war a leeral li sa gannaaw, waxal ba ngay mën a wax, waaye da nga toll foo xam ne dootoo mën a waxati, sa gannaaw lëj-lëj goo xam ne kenn du ko mën a lijjanteeti, te loolu baaxul. Te gis naa ci benn asar mu wax ne ku dee defuloo testament, sa rooxu gi dañ koy tëj ca barsax, du am communication ak yeneen rooxu ya fa nekk. Te xam nga ko ku fa nekk ñu tëj la rek, amoo kenn koy defa communication, xam nga ku wéet nga, moo tax loolu baaxul. Kon nag def testament lu baax a baax la, Yàlla wax na ko ci aayaat yu bari ci Alquran. Lii bokk na ci luñ ko mën a déggee, jàngoon nañ tamit lu mel noona ca firi mi nga xam ne romboon nañ ko. Moom lay wax si nii na. Kon wax naa la maanaam yi, léegi dama ci jaar rek pour mu gaaw. Moo tax mu ne: yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Alquran, shahadatu baynikum, seedey seen diggante, isnaani ca kanam mooy xabar ja, isnaan na nekk ñaar, ñaar ñoo leen mën a seede ci testament. Kañ? Ida xadara, bu fekkee dafa teewe, ahadakum, kenn ci yéen, almawtu, sababu dee. Maa ngi wax na nag xiinal wasiyati, ci waxtu dénkaane wala wax badal la ca. Su ko defee bu ngeen demee ba nga xam ne ragal ngeen dee wala ragalugu leen dee, ngeen bëgg a def testament, waaye wut leen ñaar ñi seede seen testament ba. Su ngeen ko mënee bind, ñi gën caa mën a sukkandiku. Ñaar ñoo ngi tamit minkum, ci yéen la ñuy bokk. Ñaari jullit ngeen war a jël, ñoo xam ne gor lañ, góor lañ, maandu nañ. Ku maandu nag mooy koo xam ne nuurut ci bàkkaar yu mag yi, maanaam tamit, maanaam mucc na ci bàkkaar yu mag yi te nuurut ci bàkkaar yu ndaw yi. Foofu kon minkum laa wax, jël leen ay jullit. Wala sax bu ngeen ko xamut, aw aaxaraani, mbaa ngeen jël yeneen ñaar ñoo xam ne min xayrikum, bokkuñ ci yéen. Mooy tey ni waa ji def bu doylu jullit la, waaye fa muy defee testament ba ay jullit nekkuñ fa, ñaar ña fa nekk duhuñ jullit, mu def testament ba ci ñoom. Kon min xayrikum mooy ñoo xam ne bokkuñ ci yéen. Moo tax bu ngeen ni sañ a tànn ñu bokkut ci yéen, na fekk in ndeem tukki ngeen, antum yéen laa wax, darabtum da ngeen a tukki, in dañ fa xasafee in darabtum. Su fekkee da ngeen a tukki fil ardi ci suuf, fa asaabatkum jot leen musibatul mawti, musibaam dee. Su boobaa kon ñaar ñooñu ngeen defoon testament te nekkul ay jullit, taxbisuunahuma, da ngeen leen taxawal ñoom ñaar, min ba'di salaati, gannaaw jullit tàkkusaan, fa yuqsimaani, ñi gëñ, billaahi ci Yàlla, in irtabtum, ndéem sikki ngeen, na ngeen leen gëñloo. Bu ñuy gëñ tamit nañ wax ne laa nashtari, duñ wattee, bihi ci Yàlla mi, samanan njëg, maanaam ak lu mën a doon, lu ñu mën a jox tamit, maanaam duñ ko jëndee poñetam àdduna. Walaw kaan, doonte nekk na njëg googa, maanaam ka ñu koy jox, za qurba, di borom ak jegeñaale. Wala naktumu, duñ nëbbu mukk, shahadatan, shahadat laay, seede ak Yàlla. Innaa, su fekkee ñun isan boobale nëbbu nañ ko, la minal aasimiina, bokk nañ ca way bàkkaar ña. Ña gëñ de lii lañ gëñoon, te fekk li ñuy gëñ lépp dañuy kàcc. Xam ñi me Yàlla yàgg na fi taxaw carrément ci kanam Sayyiduna Muhammad gannaaw julleeg tàkkusaan sallallahu alayhi wa sallam, nga taxaw gëñ gëñ gi wax ji te fekk dara du ca dëgg, te lu la ko tax a gëñ poñetam àdduna, xaalis, nga soppi sa kàddu taxaw gëñ. Moo tax kàccoor lu bari na fi, yàgg na fi. Yàlla nag ne xoolal nag bañ demee ba ci kanam nag ñi yër mbir ma, mu ñu xool càmbar ko, bool ba feeñ. Su boobaa nag ñaar ñi war ñi bokk ci way doon yu góor gi ñoo ñëw taxaw gëñ, gëñ googa day nasaxal gëñu ñële nag, ñu door a jël atte bi nag, atte bi door leen ko jox. Moo tax mu ne fa in usira, ndéem yëreef na ci ala annahuma, naka ñoom ñaar ñële gi njëkkoon a gëñ, istaxaqaa, xeyoon nañ isman bàkkaar, te mooy kàcc nañ rek, fa aaxaraani, ñeneen ñaar, yaqumaani, ñooy taxaw maqaamuhuma, seen taxawaaye ñoom ñaar, mina lasina, tukkee ko ci ñi nga xam ne istaxaqa, istuxiqa, xeyaleef na aleem ci ñoom, maanaam awlayaani, ñi nga xam ne ñoo gën a jege néew bi war koo donn. Fa yuqsimaani, ñi gëñ billaahi ci Yàlla, bu ñuy gëñ dañuy wax ne la shahaadatunaa, suñ ngëñ gi, axaqu, moo gën a dëggu, min shahaadatihima, ci seen ñaari ngëñ ya. Wa maxtadaynaa, ñun jalgati huñ, innaa, su fekkee ñun isan booba la jalgati nañ, la mina zaalimiina, bokk nañ ca way tooñ ña de. Yàlla ne zaalika, loolu ñuy wax, adnaa, moo gën a jege, an yaatu, ba ñu indi, maanaam ñoom seede ya ñu indi, bi shahaadati, ke seede ga, ala wajhiha, ci xanam ga nam demee, loolu moo gën. Aw wala ñoom ñu indi, wala ñoom maanaam wala ñoom yaqaafoo, dañu ragal kon an turadda, bay delloo aymaanu ngëñ, ba'da aymaanihim, ndax ñoom ñii buñ kàccee tamit ñeneen ne ñëw ngëñ ñi dàq lañ waxoon. Wattaqu, na ngeen ragal laa Yàlla, wasma'u, na ngeen dégg ndigal Yàlla yi, dégg ak nangu. Wallaahu Yàlla laa yahdi, du gindi xawma nit ña, faasiqiina, nga di way kàccoor. Kon aaya ji loolu lay traité. Nit ku ne war naa leeral gannaawam. Saxaaba yi daan nañ def 3 fan yu ne boo defee testament, Yàlla dogal deewoo, nga sensé waat sa testament bi.
Maanaam nga beesalaat ko, ndax nit ku nekk mbiram day bees, day xalaatam dafay bees. Mënoon ngaa defoon testament ci année bi, Yàlla may la nga fekkee waat déwén, sa xel mi soppeeku, nga mujj sensé waat ko, ne lii laa waxoon, waaye lii laa bëgg léegi ñu doxal ko. Loolu dara nekkul ci. Loola mooy foo toll rek ña ngay fuglu ak dee. Kon nag rawatina yéen commerçant yi, te xam nga ci bëri ci commerçant yoo xam ne lu ci bëri buñ deexee rek, bu leen Yàlla dimbali sutura sa xawee ko, ndax bëri leb gi, bëri loo xam ne tey ci alali jàmbur ngay liggéeyee, dañ lay jox rek, bu ngoon jotee nga topp carnet yi, topp bitig yi di mën a régler loola. Loola nag boo ko leeralut sa gannaaw rek du neex a lijjanti. Borom entreprise yi war nañ di def testament. Ñu ci bëri tamit ci ay prêt rek la ñuy liggéey. Bu prêt bi jeexee rek, mën naa am sax bala ngaa pare sax beneen prêt ñëwaat. Ci loolu rek lay ngay nekk. Boo fi bàyyee koo xam ne leeraluloo ko loola tamit, su nekkee sa gannaaw rek jafe-jafe ya am. Waaye yéen ñi nekk ci àll ba yore ay tool, ni ngeen amee tool yeeg ni ngeen ko moomee ak seen jur yaag yi ngeen dénkaaneek seen machine ya, yooyu yëpp na ngeen ko leeral. Su ngeen ko leeralul rek, bu ngeen wanee gannaaw tamit jafe-jafe am. Te nit ñi léegi dañoo ñeme Yàlla. Dana bëri tey koo dénkoon sa fas wi, yow mi may déglu, nga dee leeraluloo ko, waa ji ñëw ne man dafa ma koo mayoon wala mun dafa ma koo jaayoon, loo ca man dara. Wala nga joxoon ko sa machine yi, mu ne déedéet, dafa ma koo luye woon rek, wala mu ne sax jëndoon naa ko wala delloo woon naa ko, doo ca man dara. Moo tax ji jamono dee leen bind, te lépp lu ngeen di bind dee leen ko wutal ay seede mu nekk lu leer. Def ko taxut a dee, ñàkk koo def tamit terewut a dee. Waaye nit ñi nag dañoo ragal ragal dee ba lépp lu ko takk sax foo nañ ne buñ ko defee rek dem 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 di dee nañ ba pare, te loolu lépp yëfi caaxaan rek la. Léegi nag aaya ji tegu ci, suñu Borom dafay wax bu ëllëgee bu dajalee yonantu yépp, ndax ay ndaw lañu woon. Ku ñu yónni nag nga nekk ndaw, war ngaa rendre compte ci ki la yónni woon. Yàlla nag moo gën a xam ñam yónni woon ak ñam leen yónnee woon ak lañ leen tont ak lañ def lépp, waaye daf koy wax rek ngir saxal tontu. Mu ne nag damaa bëgg yéen yonantu yi ma yónni woon, dama leen di laaj ba ngeen demee seen nit ñi lu ñu leen waxoon, rawatina yow yonantu Yàlla Iisaa. Xam nga yonantu yëpp bu yowmal qiyaama mbindeef yëpp yëpp dossier bi yonantu Yàlla Iisaa la Yàlla njëkk a réglé. Iisaa la Yàlla njëkk a réglé ci jaami Yàlla yi, ndax moom fi ko nitam ñi xeggale dafa rëy. Moom la Yàlla di njëkk a wax ak bu sappee baskelam bi pour xàtte. Waaye dossier yëm ci jëm ci wàllu deret, dossier ab Seyduna Xasan moom la ñuy njëkk a réglé ci wàllu deret, deret deñ tuur, ndax rey giñ ko rey, te lépp li ko lal muy politique, li ko lal muy nguur, li ko lal muy xëccoo pouvoir, jël rakkam ji posone ko, fay jabaram ji junney dinaar ne ko da nga koy posone, boo ko posonee bu deexee ma takk la, du ma ci yem sax, dinaa la jox junney libidoor. Mu dem posone jëkkëram ji di sëtu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir alal rek, jël soow mi rek def ko ci, mu naan ko, jaaree ca bakkanam des ca. Ba ko bam ca dee ba bakkanam des ca nag, mu ñëw ne ko: "Ah, la nga ma waxoon def naa ko, la nga waxoon tamit def ko yow tamit." Mu ne ko: "Ah, li ma waxoon dinaa la ko fay, dinaa la ko fay, waaye du ma la takk moom, xalaatuma ko, ndax su ma la takkee ni nga def sa jëkkër ji noonu nga may def." Kon moom la mu bëggoon tamit amu ko, te loolu amut ko. Kon nit yàgg naa jaay ngoram ngir àdduna rek, ngir daraja rek, ngir pouvoir rek, ngir nga tam àdduna mu ñàkk solo mii rek. Te billaahi di poñat moo xam ne ak pouvoir boo ca mën a xam, boo nelawee sax fàtte ko. Nelaw boo ko defee rek, loo xamoon fàtte ko, sa doom yi sax fàtte nga leen. Boo demee ba dee tamit ñu takk la fi, dugal la ci biir bàmmeel bi, doo bokk ak sa bàmmeel bi kenn. Loolu ca nit def loo waxoon lu defutoon, billaahi da nga réccu loo doon juddoo. Da nga xam ne Yàlla jaamu ko la santaane, te yooyu yëpp dafa jar a baxi xel. Kon bu yowmal qiyaamee dossier ci yëm ci wàllu deret, Xasan lañ ci njëkk a xatte, moom ak Xuseynu. Waaye dossier yi jëm ci mbindeef yëpp, Seydunaa Iisaa la ñuy njëkk a taxawal. Bu ko defee tamit xatte ko ci diggante moom ak nitam ñi, ndax nitam ñi dañ koo tuumaal, wax ci moom lu bon, te fekk lañ ko jëmale lépp dara nekku ci dëgg. Moom la Yàlla wax si nii. Moo tax mu ne yawma yajma'u, fàttalikul bis boobu dana dagale laahu Yàlla rusula yonantu yi. Fa yaqulu, mu wax ne: "Maasa ujibtum, ana lan la tontoof leen? Lu leen ba ngeen demee, lu leen seen gaaye tontu?" Xaaloo, ñu ne ko: "Laa ilma, déet benn xam-xam la naa di ñu ñeexal. Innaka, naka yow, anta, yow Yàlla laa wax, allaamul xuyuub, yaay xamaa kon yu fàddu ya." Id qaala, ba waxee laahu Yàlla, yaa Isa, yow Isa ibna Maryama, kay doomi Maryama, uzkur, fàttalikul, ni'mati, sama xéewal, alayka, ci yow, wa ala walidatika, naka fàttaliku sama xéewal ci sa yaay yi di Maryama. Is ayatuka, bi ma la dëgëralee, bi ruuxul qudus, ci ruuxu gu sell ga muy Jibril, foo dee muy ànd ak yow di la dimbale. Tukallimu, yaa ngi wax ak naasa nit ñi, fil mahdi, mbir mu ngay nekk ci laytaay.
Ba ngay nekk ci sa berceau nga wax ne inni abdullahi ataaniyal kitaaba wa këhlan, ak ngay waxee nit ñi fekk yaa ngi ci mbañ bañ ruus. Mooy booba xéegaguloo ci asamaan ak gannaaw boo wàccee ci asamaan da nga ñëwaat wax ak nit ñi fekk 33 at ngay am. Wa iz alamtuka, fàttalikul bi ma la xamalee alkitaaba, téere ba di Tawreet, wala xikmata ak xatta ya ca nekk, wala alkitaaba, téere ba di Linjiil, wala xikmata ak xatta ya ca nekk, wa Tawreet, ma xamala Tawreet, wal Injiil ak Linjiil. Wa fàttalikul iz taxluqu, ba ngay móol, mina tiini, ci ban bi, ka hay'ati tayri, mu xamee melaw njanaaw, bi isni, nga koy defee sama ndigal. Fa tanfuxu, ngay wal, fiihaa, ca loola nga móoloon, fa takoonu, mu nekk tayran di njanaaw. Am na ñu jàng fa takoonu, mu nekk tayran di aji naaw, bi isni, sama ndigal. Wa ubrihu, wa tubrihu, ngay wéral al akmaha, gumba ak juddoo xaale, wal abrasa, ak feebaru baras yaa ngi koy wéral bi isni, sama ndigal. Waaye yépp wa istuxruju, ba ngay génnee mawtaa, way dee ñi. Saam mi nga xam ne doomu Noox la sax, yaa ko fëgg mu dekki, bi isni, nga koy defal sama ndigal. Wa fàttaliku maanaam kafaftu, is kafatu, ma fegalee bani Israila anka, bañ la bëggee rey maa leen protéger ba xegsi wuñ ci yow. Is jitahum, ba nga leen dikkalee bil bayyinaati, ci lay leer naññi. Fa qaala, wax la nga xam ne kafaroo wét na minu ci ñoom ne in haasa, déet lii, illa sihrun, muy njabar, mubiinun, ngay aji biir. Xéewal yu rëy Yàlla defal Isa la ko Yàllay ñaax. Xoolal fi Yàlla jaar ak Isa. Première xéewal gi mooy amal gi mu ko amal te amut baay rek, xéewal gu rëy la. Moom rek ci mbindeef yi mooy ki juddu te amut baay. Aadama moom xamul baay, amul yaay. Yàlla dafa wat bëgg a wan mbindeef yi ne manee naa lépp. Bu bindoon tey ñi xam ndey am baay comme ñun ñii, ñu ne xanaa moom dafa mënta andi koo xam ne du xam ndey du xam baay. Mu andi ko, ñu ne waaw, xanaa moom dafa mënta andi koo xam ne day am yaay rek te du am baay. Yàlla ne andi, manee naa façon yëpp, andi ñett ñëpp. Andi Aadama amul ndey amul baay, mu taxaw samp ko. Mu andi koo xam ne baay rek la am waaye amul yaay, muy Sayyidatuna Hawa. Aadamaay baayam waaye amul yaay. Mu andi ñeneen ñoo xam ne am nañ ndey am baay, muy ñun ñii ñëpp. Mu andi koo xam ne yaay rek tamit lay am waaye du am baay, kooka mooy Sayyiduna Iisa. Xanaa ñeenti façon yi ko mat na, ñeenti ñi kenn desatut. Mu ne kon xéewal googu ma njëkk laa defar rek moo gën a rëy ci xéewal yi, mooy indi la, mooy taxamoo baay. Ñaareel bi ma la indilee, yow yonentu Yàlla Isa, fàttalikul sama xéewal gi ma defal sa yaay. Sa yaay mii moom kenn dong laa tudd ci Alquran. Li Alquran di rëy rëy, génn jigéen la tudd, muy Sayyidatuna Maryama. Sa yaay mii moom laa tuddee aw saar. Moom kenn, 104 saar da nga ci fekk suratu Maryama. Sa yaay ji moom kenn dong mooy koo xam ne mooy ki am doom te amul rapport ak góor. Maanaam sax ak ndawam ci niñ koy waxee, ndaw ga sax dañut. Azra lañ koy wax, Maryamul Azra. Mooy bu ñu nee Azra ci arabiya mooy koo xam ne ndawam ga dañut, xéeg la, xéeg. Xam nga ne jigéen goo am doom te sa ndaw dañut, mosoo am ak rapport ak góor, loolu teraanga ju rëy la Yàlla defal ko sa yaay ji. Ak yeneen ak yeneen yu kenn mënta. Waaye tamit fàttalikul maa jël Ruuxul Qudsi muy Jibril, mu lay dëgëral di àndandoor ak yow foo mën a nekk. Ba ngay nekk ab liir, nekk ci sa berceau, ñu tuumaal sa yaay ak mooy ne mi ngi nii indi doom te amul baay te amul jëkkër. Yaa uxta Haaruna maa kaana abuki imra'a suu'in wa maa kaanat ummuki baghiya. Yaayam fa asharat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyan. Yaa taxaw ne qaala inni abdullahi ataaniyal kitaaba. Xam nga ci téeréeb Yàlla bi tuumaal lu fi yàgg la, ñeent lañ mos a tuumaal. Ñeent tuumaal nañ Sayduna Yuusufa ci mooy ak jigéen gu ñu tuddee Sulayxa, di jabari buur ba. Ne am naag moom rapport, wéet nañ ci nangam, coow la bari ci dëkk bi fees tepp. Yàlla setalee ko ci ñaar, setalee na ko ci làmmeñu xale boo xam ne mi ngi toll ci nàmp, nekk ci berceau ba. Moo leen wax ne xool leen Yuusufa, bu mbubb mi xottee koo gannaaw, moom lañ doon sàkku muy jéem a rëcc, ndaw sa di ko xëcc. Su fekkee mbubb ba dafa xottee koo kanam, moom moo doon sàkku ndaw si di jéem di dem protéger boppam ba xotti yére bi. Waaye heureusement fa lamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburi. Kooku kon kooku setal na ko. Beneen bi tamit, ndaw si ci boppam mañ doon sàkku mu taxaw taqal ko, moo taxaw publiquement, ñëpp teewe ko, mu ne alaan xasasal xaqu ana raawatuhu an nafsi. Kon Yàlla setal na ko ci ñaar. Ñaareel ba, Sayduna Maryama tuumaal nañ ko, xëy na am doom te amul jëkkër. Tuuma ga tasaaroo ci pénc mi, Yàlla setalee ko ci làmmiñu doomam ne inni abdullahi ataaniyal kitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu. Ñetteel bi, Sayduna Muusa tuumaal nañ ko, wax jàngoro ju bon ne moo nekk ci boppam, Bëgguma koo tudd sax ngir ñaawaayu jàngoro ja, ndax ñoom dañoo baaxoo woon bu ñu daan sangu, ñoom ñëpp dañu summeeku. Moom nag mu ne duma summeeku ak sama morom mi góor, kenn ku nekk di gis sa awraay morom, ñu ne dafa yore jàngoroy nangam moo tax mu def loolu. Waaye nag Yàlla setal ko ne li ñuy wax dañuy kàcc rek. Wala takunu kalladina aathaw Muusa fa barra'ahu llahu mimma qaalu wa kaana inda llahi wajihan. Ñeenteel ba nag mooy sayyidatuna Aïcha, soxna sa yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Tuumaal nañ ko ci koo xam ne def lu baax rek moo ko taxoon a jug. Dafa daan wax ne yéen xare bi, bu ngeen xaree ba dem, man maay des seen gannaaw, bagage bu ngeen waddal ma for ko, lu ngeen fàtte ma indi ko, muy Safwaan. Ndeysaan, mu fekk Aïcha ma ngay nelaw rek, wéet, mu jël gëléemam gam waroon wàcc ko. Aïcha yéeg ca, mu koy xommatal gëléem ga, romb nit ñu bon ña, ñu ne: "Ah, kii de wéet naag soxna si." Coow la bëri ca dëkk ba, ba yonantu bi nga xam ne mooy borom këram sax gëmoon na ko. Ma ne ko: "Demal nga dellu sa kër baay," ba Yàlla addu ci. Waaye Yàlla wàccee 17 aaya ci suratu Nuur, setal ko. Moo tax kon tuuma lu fi yàgg la. Waaye li xam solo rek, yow gor bi, fexeel ba lañ la tuumaal bu la ci kenn fekk. Loolu rek mooy li xam solo. Loolu daal mooy li xam solo. Su ko defee kon nag, loolu la Yàllay wax si nii. Moom la wax nag ci Mariam, ci sayyidatuna Mariama. Moo tax mu ne kon maa setal sa yaay, te tuumaaloon nañ ko, te yaa ko setalee ci sa làmmeñ, maa ko ci def. Waaye tamit maa la may tamit nga nekk mbañ rus. Xam nga yonentu Yàlla Iisaa biñ koy yéegal ci asamaan, 33 at la am. Dana wàccaat, def war fee def 7 at, mu tolloog 40 at ci dundam, muy door a maanaam génn àdduna. Ma jox la tamit ngay koo xam ne man nga Tawreet, Yàlla may la nga man Linjiil, loolu yombul. Yàlla mayoon na ko bu jëlaan ban bi, dafa koy jël di ko defar, di ko defar ba mu amee melaw picc. Picc mi gën a jafe sax, gën a toppandoor, muy picc mu ñuy tuddee kii, maanaam njugub. Xam nga njugub rab wu xéeme la. Mbooleem rab yi naaw moo ci gën a xéeme, ndax ñaareel rab woo gis muy naaw dafay nen. Moom kenn moo ci rab wuy naaw tey am doom. Loolu xam nga lu xéeme la. Waaye tamit rab woo gis ñaareel mu xam yi bët dafay gis bëccëg, waaye njugub rek mooy rab woo xam ne moom du gis bëccëg, guddi rek lay gis. Waaye njugub tamit mooy rab woo xam ne dafay am doom, jàllal bi ku nekk kuy gis reegal. Ñuy gis reegal bariwul, gëléem lañ ciy lim, doomu aadama, njugub day gis reegal comme ni doomu aadama di gisee reegal. Jigéen ñi noonu lay njugub di gisee reegal. Rab yi naaw yëpp moo ci gën a kéemaanu. Su ma doon wax ay mbiram, bakkan yim am ak laafam yaak yooyu, maanaam bootu fi la ñuy xendu. Waaye moom njugub moom a gën a naqaree toppandoor. Moom la daan jël di ko jël ci ban bi, di ko mooñ, di ko yet, di ko defar ba mu nekkam njugub naaw. Bu naawee ba ñëpp gis ko, bu demee ba kenn gisatu ko rek, daanu dee. Xam nga loolu lu jafe la. Moom la ko Yàlla wax ci nii ne ko yaa ngi nii, wa iz taxluqu mina tiini ka hay'ati tayri bi izni fa tanfuxu fiihaa fa takuunu tayran bi iznillah, fa takuunu tayran bi izni. Waaye tamit gumba gi yëpp nga xam ne ophtalmo mënu ci dara, mooy gumba ak juddoo xaale. Amul kenn ko xamee guddeeg gumba xaale foo jëm nga ne ca ophtalmo ba, dara la ca mënut, jërul sonn. Moom nag dafay fekk koo xam ne da ngaa xamee gumbeeg juddoo xaale, mu jël loxoom bu tedd ba raay la ko rek nga gis. Moom la koy wax ne ko wa tubrihul akmaha. Feebar yi gën a jafe mooy feebaru baras, parce que dafay nekkaale ci sa yaram, nekkaale ci sa der. Feebaru baras boobu nga xam ne sa yaram wee ko bindoo xaale, bu ko raaya sax nga wér ca saasa. Waaye dafa yemut ci loolu, dafa daan fekk sax ku dee. Yonentu Yàlla Iisaa fëgg bàmmeelam ba mu jug, jox loxo gaa ya fa nekk di wax ak ñoom. Mu jigi gaa yi naan waaye ku dee bu yàggul rek la mën a dekkil. Mu dem ba ca doomi yonentu Yàlla Noox muy Saam. Loolu kañ la woon? Diggante bi xanaa xëpp na ay 4000 xat. Mu fëgg bàmmeel ba, Saam dekki, commencé wax ak nit ñi. Ba pare mu door a deexaat. Kon xam nga yow moom, kon moo tax moom lim indi ci ay miracle kenn mënu ko wax. Miracle yim indil nitam ñi dafa xëpp. Moo tax lim leen indil dafa xëpp seen xel, moo tax ñu xëppale ko lim doon. Ñun nag li ñu Yàlla dimbalee, yonent bi du moromam kenn, waaye musul ñoo indil lu xëpp suñ xel. Lim ñu indil lépp fa tolloo xel, moo tax xel musul koo xëppale lim doon. Waaye miracle ab Alquran, est-ce que xam na lu mel ni moom? Xamut. Ak leneen ak leneen, waaye miracle yi nag xëpp seen xel yi moo tax ñu ne waaye koo xamee ne ni dana fekk ku dee mu dekkil ko, koo xamee dana fekk ban bi mu mën cee créer ba mu nekk picc muy naaw, koo xamee da boo reeree loo mën a reeree mbaa nga añee ko, boo taxawee ci kanamam mu ne yow tey maanaam ceeb nga añee. Waaye ku mën a solo lu fàddu, mën a dekkil ku dee, mën a fekk lu amutoon rooxu nga defal ko ba mu nekk luy naaw, ku ko génnee ci Yàlla, Yàlla jeex, kii Yàlla la. Moo tax kon eggale ko foofa mu jeex. Loolu lépp nag mu ne ko waa banu Israël bañ la bëggee rey, def seen complot ba, jàngale woon nañ ko ci tafsir ba ci suratu Nisaa yi, maa jël ka jiite woon complot ba solal ko sa jëmm, ñi mujj ray ko, yow nga mucc. Te loolu lépp man la.
Moom lay wax ne ko maanaam wa id kafaftu bani israila anka id jituhum bil bayinaati. Waaye tamit la nga leen mën a indil ci miracle lum rëy rëy, ñu taxaw ne in hadha illa sihrun mubin. Kon lii lépp man Yàlla maa ci jaar ak yow yonentu Yàlla Isa. Xam naa nag xisaam dafa yaatu, bu ñu fi Yàlla indee suba danañ ko gën a farañ fànce. Bu subaa nag suñ bopp darsu bi mooy insha Allahu rabbi, mbooloo xam ma ko gëmoon di xawaari yu ne doon dañoo def délégation ne ko yow Isa, dañ lay laaj ndax sa borom mën nañoo wàcceel benn taabul bu def lekk ñam. Xam naa bu doon siisi siisi xew nañ wax ne ay siisi siisi lañ, ñun daal lekk lañ soxla bàyyi ko ci asamaan. Mu taabul boo xam ne daal ci asamaan lay bàyyee ko, commande ñu teg ko ci suñ kanam ñu lekk. Mu ne leen waaw, Yàlla de mën na ko. Ñu ne ko ñaareel ba dañuy laaj ndax yow jaral nga ko sa borom. Sa borom moom xam nañ ne mën na ko, ndax yow jaral nga ko ko. Moo tax ñu ne jàng hal tastatiu rabbaka, ñuy jàng hal yastatiu rabbuka. Mu ne waaw, man de yaakaar naa jaral naa ko sama borom. Waaye bi mu jàppee ba julli ñaan, ñu toog rek gis benn taabul, ñaari niir tiim ko, mu wàcc def palaat wàcce ci suuf. Ba mu ñëwee juróom-ñaari jën moo ca nekk. Jën yi li ci gën a yéeme amul yax, mu ànd ak juróom-ñaari mburu. Mu ne leen nag waaw, mu ngoog, tey ngeen dee de, seen alkane la de, mën ngeen a ñëw lekk de. Waaye nag maa ngi leen di ñaan ki gën a sell ci yéen, gën cee maandu, gën cee jub, na ko hubbi. Ñu ne ko ay Iisaa, boo hubbi hubbi ko, ñun xamante nañ te ne xante bëri wu fi de. Xam nga gaa yu bëri xamante nañ, xamante nañ. Mu ne ko xamante nañ, boo nga hubbi ko, boo ko hubbiwul fi la ñu fanaan de. Ba mujj moo ko hubbil boppam. Li la coow li bëri fekk gaa yi xamante nañ bu yàgg. Su ko defee léegi nag Iisaa ubbi ko ne leen mi ngi noonu nag, sarta bi mooy ne yéen siise siise yi bu leen ci siise ñu dul siise siise, da ñëpp lekk ba suur rek, waaye bu kenn denc. Waaye jën yooya dafa xéeme, maanaam moom boo feebaree boo cay lekk rek wér, boo ñàkkee boo ca lekkee rek nekk milliardaire, boo suufee daraja lu sës daraja suufu suuf boo ca lekkee rek nekk borom daraja. Moom daal loo ca ba nga koy lekk loo ca xéene rek moom nga cay xam. Xam nga loolu kon du caaxaan. Ñu commencé nag, commencé di ci siise wante, ñii di denc, ñii di indi problème. Fañ ca mujjee mooy Yàlla xëy rek soppi leen ay golo ak i mbaam xuux, 30 mbaam xuux ak ñett. Ñoom ñëpp nag yonentu Yàlla sax xàmmee na leen, day jaar seen tur ya ñiy junj te duñ ko mën a tudd. Ne yow diw yaa doon weddi nangam ak nangam, muy jël gémmañam nga di bëmm. Yow diw, jaar ci seen tur ya ndeysaanam, seen doom yaa ngi leen tiim ak seen jabar yi. Ñi nekk ca 3 fan, ñi ne juróom-ñaari fan, xëy na Yàlla xalak leen ñoom ñëpp ñi maas. Moo tax bu tubaab yi demee naan nit ñu ñuul ñi ngi bàyyeekoo ca golo yooya, wax ju bon la. Ña nga bàyyeekoo ca nangam yooya. Su fekkoon kay li ko noon kay da nga fi gis golo gu silwiise silwiise ba xëy nekk di nit, waaye kenn mës a gis golo gu nekk nit. Gaa yi sax dañu fi créer ay golo di leen sang, wutal leen ay lal, di leen dugal ci seen Mercedes yi, waaye ba tey dawalaguñ oto yi de. Kon bis mësuma gis golo gu nekk nit. Waaye tamit li kon da nga fi gis nit ku salte bàyyi ko du sangu du toppatoo boppam ba xëy nekk golo. Waaye nit nekk gut golo, golo nekk gut nit, kon day tekki ne wax dëgg Yàlla soqee ko guñ ca. Kon nag loolu darsu bu ama am solo la, bu subaa mooy nekk suñu bopp darsu. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ca ci kartanam, yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix, yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, defal ñu naataangeeg barke, xiir ñu ci boppam. Ñu ngi sant tey ñi nga xam ne ñoo nekk suñ plateau bi, Mouhamed Cissé tabaarakallaahu, moom tamit ba bàyyi ko marché Dior, Modou Ndiaye moom tamit bàyyi ko ba Kër Massar tabaarakallaahu. Ñu ngi Ousmane Ñaan tabaarakallaahu, moom tamit mi ngi fi, suñu xarit Caam kii mu ngo kii maa ngi bëgg a wax Caam, Moussa Thiam mu ngoog ci Moussa tamit mi ngi fi, Ahmed Sané Alsaan, ñoom ñëpp ñu ngi fi tabaarakallaahu. Mouhamed Cissé Male tey saan moom tamit soppe bàyyi ko ba Kër Massar, moom tamit ñëw fi. Lamine Ndiaye jiite étudiants yi, Dieye, ñoom ñëpp, Cheikh Dieye, ñoom tamit ñu ngi fi, ay taalibe kii ñaar ñu bëri nañ.